Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di jaare yéen mbokk julli, yéen mbokk taalib yi. Ñu jàkkaarloog mag yi murid yi nga xam si ne ñooy mag yi tund wi, di taalibe Serigne Touba, di suñuy mag ci yoon wi. Ñu fas yéene waxtaanee Cheikh Madiaw Waalo, doonoon kenn ci Cheikh Modou Lamine Bara yi newoon fii ci Ngoumba Ngeewul la ko wër. Sëñ Alioune dañ doon sàkku di leeru kooku di Cheikh Madiaw Waalo. Comme Yàlla dogal leen jamono ak moom tey, boo doon wax ci Cheikh Madiaw Waalo moom ci jamonoom, loolu ci mën a baaxee ngir ndaw ñi mën a xam kan mooy Cheikh Madiaw Waalo. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu jàmm, jàmm réew mi, jàmm dëkk bi yëpp, di taasu ci barke mag ñu jëkk yi. Ah, sëñ Madiaw Waalo nag, xam naa wax ji du mën a bari, waaye dafa am loo xam ne nii ñun dañ koo dund ak moom, te ku dund moom mën a nettali. Te ba ñuy tuut tànk lañ daan def su gàmmu masaan jot, foo mënti gàmmoo jee, buñ toogee ba bañ naan fajar jaa ngi jub si, ñu ñëw ñëpp daal dinañuy fa mag ndaw ñëpp dem déglu ji sëñ Madiaw Waalo. Mu daan prêcher, maanaam di wax at mi li ci war a am lépp. Loolu ñun dund nañ ko Cheikh Madiaw Waalo. Mu wax loo xam ne nii amul dara lu ci luñ ciy sikk sàkk, ndax dañ koy gis ci at mi.
Alhamdulilah.
Bu ne at mi nangam dina ci am, du jaas. Noonu lay ñëwee at mi, mag ñi di ko dund.
Jërëjëf.
Xale yi di ko dund.
Jërëjëf.
Daanan def tam bu jamono ñu dem ba fa nga xam ne nii ca kër ga fa la sëñ Baara Mbàkke toogoon. Texe ndax fii sëñ Baara moo fi daan toog.
Moo daan toog.
Ci taalibe moom amul lu dul la ko mag ñi wax, mag ñi di wax di ci mag moom ay waxam dara du ci jaas. Buñ masaan toog ba guddi, dañu daan yee ñun sunu waajur yi, dañu daan yee naan leen dem leen barkeelu ji ci kër Seex Madiaw Waalo ci guddi gi, ndax fa la ndaw ñeek mag ñeek ñoom seen yëpp dikki ca ku mu ñaanal bu ne ku fi teew fekke déwén, danañ seetlu ne at moomee ku fa teewoon mucc nga ca at moomee. Loolu day dund nañ ko ak
Cheikh Madiaw Waalo.
Cheikh Madiaw Waalo.
Alhamdulilah.
Loolu moom man maa leen ko seetlu ndax xam naa ne dama koo dund.
Dëgg wér, dëgg wér, alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Suñu baar bi ñuy xale daanaka ay gàmmoom buñ ko masaan déglu, lenn lañ ci daan jëkkante ñun ñëpp. Nan dem gàmmo ga xam fi nawet bi toll. Nam ko waxee bi mu ñëwee noonu la ñuy gisee lépp. Booba nag taxul ñu xam ko ñun ndax ay xale la. Doylaale na lu sax, waaye booba xam nañu lépp, dañuy daw di dem gàmmo. Waaye gàmmo ko loola moom la ko daan yóbbu. Booba ay xale la. Waaye lii xew ci nawet bi rek te dañ koy xam. Ñun xale yi ñun ñëpp. Loolu moom xam naa ko ci sëñ Mat Jaw Waalo.
Gàmm.
Gàmm.
Fi lañ daan fanaan ba bët set. Ah, mu defal nuy ñaan, ñu jéem a ñu daal tasaaroo. Wax dëgg Yàlla, lu baax laa ko xamel. Ah, sëñ Touba nag moom, sëñ Touba nag moom kenn du mel na moom, kenn mënu ko. Waaw, man de moom laa yaakaar, moom laa yaakaar àddina ak alaaxira, ndax luñ ma ci laaj tama man ko, fas naa ko ci yéene def, ndax man amul lu sëñ Touba.
Dëgg la.
Waaw, ndax ba ma jébbaloog léegi maa ngi ci 50 at. Ci sëñ Thierno Mbacke Gelongel mooy sama sëriñ. Bu yeggul la wàccub liggéey. Naa ci wala la mat 2 weer wala ca la yem.
Waaw.
Parce que mat na ko. Te sëñ Thierno ku ne xamoon na ko.
Dëgg la.
Waaw, wàllu sëñ Thierno Mbacke Gelongel.
Waaw. Cheikh Madiaw Waalo, Cheikh Madiaw Waalo daa mel ne daana ñëw ngay jawaar wala daawul ñëw ko?
Ñu bari Ah kay, da daan ñëw di ma seet si.
Cheikh Madiaw Waalo, Cheikh Madiaw Waalo wala?
Déedéet, moom doo man maa daan ñëw ci moom.
Cheikh Madiaw Waalo daan ñëw ci moom.
Waaw, maa daan ñëw ci moom.
Ah, fii ci Ngumba, ci kër gi.
Waaw, booba tuut tànk laa.
Ah waaw.
Di ko seetaan, di ko seetaan. Ba ni ma fi jógee, war a toll ci jàngi métier, ma jóge fi nag dem Dakar. Waaye teewul bu ma masaan ñëw itam ak gàmm moom fu ma masaan fekk, damay jaral ma wëlbatiku ñëw seetaan si ko.
Alhamdulilah.
Ba bët set.
Waaw, sëñ Mat Jaw Waalo nag xam naa ci moom lu bari. Wax dëgg Yàlla, am na lu ma ci xam boobu. Ndax.
Ndax ba may gone di tuut tànk dama daan ànd ak moom ak doomam bu ñuy wax Moustapha Diaw, moom la ñu tuddee sama jarbaat bi ñuy wax Moustapha. Booba ku ñuy wax Cheikh Mbaye, baayu kii Ablaye Mbaye, ñu koy moo tax ñu koy Ablaye Mbaye Peex, ak ku ñuy wax ak kii Ablaye Seck, Baye Ablaye Seck, Baye Ablaye Seck mel.
Baye Ablaye Seck ah.
Booba ñoo daan ñëw di may ànd ak ñoom, booba gone laa. Bu ñu daan dem ci tool yi, sëñ bi damay day jàpp sama loxo ñoo ànd. Wóor na Moustapha Diaw mu mag doomam, dama daan dem ca tool bu masaan am dama fa daan dem. Bu ñu masaan dem am na tool yu mu amoon ca njëkk. Bu ñëwee kër ga sama bàyyee koy takkalu fas mu war ci, ñu dem ca tool yi. Bu tool yi noppee ba mu ñaan ba noppi ne ma nan dem, mu war ma jàpp ci genn fas yu ñu ànd. Am na boo xam ne ñëw na ba ci sunu tool yi ci fi université bi nekk, mu ne ma Malick Jaxate, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fii day am na béréb boo xam ne bii baaxul, bu fi kenn dëkk. Bii day sëñ ma wax na ma ko këram. Toog naa fa sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ñëw fa.
Monsieur Mourou Moustapha.
Booba may gone gu ndaw. Booba gone laa. Sëñ Cheikh Mbàkke men.
Sëñ Mourou Moustapha.
Waaw.
Waaw.
Dégg nga, léegi moom bu masaan gàmmu, bu gàmmu masaan jot, ñëpp dañuy ñëw këram di déglu ci at mi li muy wax. Ndax booba ku mu bu ñaanee ne ku fi ñëw day bu soobee Yàlla da nga fekkee déwén, ñu ci bari ci la ñu jógee di ñëw foofu. Bu gàmmoo ba pare dañuy jël ay butéel, ñu bari dañuy jëli butéel di ko jox mu cay tef di ñaan. Bu nee at mi lii dana bari, dana bari. Bu nee ndox du bari, ndox du bari. Bu nee ji leen nangam, ku ji nangam joojee danga ko am. Te man dootuma gone, mag laa.
Dëgg la, waaw.
Waaw, li kii wax, li sëñ bi wax, sëñ Mat Jaw Waalo sama xaritu maam Mor Ba la woon. Gis naa mbindam mu doon bindanteeg sama maam Mor. Am na ci lettre boo xam ne bii sax moom mii joxoon naa ko ci loxo sëñ Mat Jaw Waalo la ko bind woon, jox ko sama maam. Waaw, ci gone nag dégg naa ci seen diggante lu bari, ñu bokk loolu nekk ñoom ñaar taalibe sëñ Baara, daan doxalante lu baree baree bare. Daanaka lu sëñ Baara daan santaane ci sëñ Mat Jaw la daan jaare doog a ñëw ci sama maam Mor Ba. Loolu moom xam naa ko ci. Waaw, moom seexub sëñ Baara la. Lépp lu sëñ Baara daan wax ak waa réew mi ci moom la ko daan jaare, lu mu daan santaane ak lu ñu daan jëf lépp moom ci loxo sëñ Mat Jaw Waalo la nekkoon. Loolu moom xam naa ko ci. Wax dëgg naa sama maam moom di ko wax ba tey. Waaw, maam Mor moom lu mu ndigal lu mu daan jot ci sëñ Baara, ci sëñ Mat Jaw Waalo la daan jot. Bu daan ñëw siinit, sëñ Baara bu daan ñëw siinit, bala faa ñëw day jaar ci sëñ Mat Jaw Waalo doog a ñëw ko. Loolu moom lu ma ci yàgg dégg la, moom maa ngi di ko wax.
Loolu yi nga ko laaj lenn day heure bi bu moom nawet masaa bu masaa jublu ci nawet nii, sëñ Mat Jaw Waalo mag ñi suñu fekkoon ci suñu baay ñëpp daana wax naan luy am déwén ak luy bari dana ko wax, te nam ko waxee noonu lay amee. Loolu moom lu nu wér la, nun ñu bokk ci tund weer, te lu masaane lii daray am day am. Waaw, loolu moom lu wér ñëpp la. Waaw, loolu moom xam nañ ko ci sëñ Mat Jaw Waalo bu wér. Te diggam ak sëñ Baara moom ñu duñu woon ñaar, kenn lañu. Waaw, ànd bu yàgg la. Waaw, ñoom ñaar ay góor Yàlla lañu woon. Loolu moom xam naa ko ci bu wér.
Ñun dañoo juddu fekk sunu waajur àndoon ak Cheikh Mat Jaw Waalo, gëmul ku dul Cheikh Mat Jaw Waalo, xamul ku dul Cheikh Mat Jaw Waalo. Ay waxam yëpp ci Cheikh Mat Jaw Waalo la ko daan wax. Nga xam ni bu la daan nekk dara sax dalay wax ne la sama sang ba nee na nangam ak nangam. Tegoon naa ci moom mu waxoon ni sama sang ba noonu na gerte rocc nañu ak seroom. Loolu daana dégg sama baay di ko wax ni Cheikh Mat Jaw Waalo moo ko waxoon. Te loola daal ñu ngi koy gis bu baax a baax. Loolu daal xam naa xamoon nañ ko ci wax ji du mën a gudd nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bu masaan gàmmu gi daal, li ma ci daan fàttaliku, bu moom bu guddi gi dañuy fanaane jàng ay xasaayid. Bu fajaree nag kër gi kenn du fa xej, day fees dell, ñëpp dañuy ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Lii daal xam naa ko ci ay ak waa Njeng.
Waa Njeng.
Waa Njeng gi féete Njeng gee.
Waaw.
Ñooñu dañ fa daan ñëw.
Ak Maam Mbàkke Jeng ak Maam Mor Jeng.
Baay Mbàkke Jeng, waaw.
Waaw.
Ñooñu fa la ñu daan fanaan.
Waaw.
Ñooñu fa la ñu daan fanaan ci gàmmu.
Dëgg la.
Baay Mbàkke Jeng.
Moom de xanaa Cheikh Madiaw Waalo la bàyyi ko ñëw fii de wala?
Sëñ Mbàkke Waalo la jóge ñëw fii.
Waalo la jóge ñëw fii.
Waaw.
Waaw.
Waalo la jóge ñëw fii. Man ci li ma xam ak li ma mag ñi nettali.
Loolu Cheikh ma leen baare daana fi ñëw de ci kër gi.
Cheikh Ahmadou Bara daana fi ñëw. Moom daana fi ñëw.
Daa mel ne jumaa ji jàkka ji moo ko rëddoon Cheikh ma leen baare.
Jàkka ji moom moo ko rëdd.
Moo rëdd jàkka ji.
Waaw, jàkka ji moo ko rëdd.
Waaw.
Li ma xam ci sëñ bi daal bari na bari goo xam ne bii sama xel daa fa, waaye li ma ci xam bari.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Daan ànd ak doomam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu ma àndee ak Moustapha, bu nu ñëwee fekk ñu añ ba pare, Moustapha génn desu añam. Noo koy bokk maa Moustapha. Booba kër ga ay nen na bari na fa.
Dëgg la.
Maag sama mag di ñu wax Papa Jaxate.
Papa Jaxate.
Daan ànd.
Dëgg la. Jërëjëf Papa Jaxate.
Waaw.
Jërëjëf.
Nelaw na.
Jërëjëf.
Noo fa daan ànd.
Jërëjëf.
Daanaka kër ga daw man daw ma fa jóg. Dama fa daan dem toujours.
Alhamdulilah. Jërëjëf.
Dama fa daan dem.
Jërëjëf.
Bu ma masaan ñëw sëñ bi ne ma jàpp sama loxo, da daan jàpp sama loxo di ma ñaanal.
Alhamdulilah. Man Cheikh Madiaw Waalo.
Jii de waaw, sëñ Mat Jaw. Lii de fàttali naa ko ci moom.
Ah, Cheikh Mouhamadou Diaw Waalo nag li nu xam ci moom, sunu wayjur moo ko xamal ci moom, ñu koy wax Ousmane Ndiaye, dëkk ci Sanci Jaraaf. Moom sax du woon taalibe Sëñ Tuubaa, waaye nee na fu ma mësaan a gàmmoo ba fajar gi jot, nee na ca buntu kër Chérif, Chérif danaan wax naan dem leen ca buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Diaw, ngeen déglu ji liy xew, ndax Yàlla baaxee na ko xam-xamu liy xew ci nawet bi. Sama wayjur moom waaw.
Cheikh na du ma wax loolu.
Cheikh na mi fi newoon, sama wayjur moo ma nettali loolu. Waaw. Ah, nee na it ci Cheikh Mouhamadou Diaw la daan xame moom lu mu war a bay ren, dugub lay doon wala gerte wala lu mu mën a doon.
Moom sa waajur.
Su ko dégloo ci Cheikh Mouhamadou Lamine Waalo, nee ci la koy xamee. Su nee bay leen nangam, nawet bi dana mel nangam, dana mel nangam, bay leen nangam, bay leen nangam. Nee na su ko defee ñu bay loolu. Su nee tawatu sàngam dana ci am ak nangam ak nangam, waaye nangam ak nangam a koy saafara. Su ko defee am na ñaan yum daan joxe, ku ca yóbbaale tawat jooje, su ko Yàlla dogalee bu amee ci jamono boo ca laalee rek daa di wér.
Alhamdulilah.
Waaw. Te itam man nag sama xam-xamu bopp bi ma ci xam moo di nii yéem na ma lool ci jamono boobu taxawal dara ci ngumba lu bokk ci Sëñ Tuubaa yombul. Dafa yombul woon. Moom mu taxawal fi lu toll ni gàmmu nekk fi ba tey jii. Am nay jamono soo fi masaane ñëw, benn tànt rek nga fiy fekk muy tàntam bi. Man mii ñëw naa fi ay at di fi gàmmoo, tàntam bi rek laa fi fekk.
Dëgg la.
Ba gàmmoom googu moo sabab ma bàyyi gàmmu ga ma daan gàmmu Ndakaaru, at mu jot fii laay gàmmu ngumba ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Diaw. Fa ba Yàlla dogal ma wëlëranteeg sama Cheikh Mouhamadou Moustapha mi. Waaw, loolu doy na kéemaan, ndax Sëñ Tuubaa day tànn di liggéeyloo. Te Cheikh Mouhamadou Lamine Diaw, Sëñ Tuubaa da koo tànnal sëñ Baara.
Jërëjëf.
Mu di cërub sëñ Baara.
Dëgg la.
Sëñ Baara xam ni kii cër bu ko sëñ Tuubaa cëre la, mu téye ko ne xam ne ngumba gii ak li ko wër ci la bëgg a def. Li mu def ci moom ba sëñ taalibe yi xam kuy Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na moo tax mboolem ngumba ak li ko wër amel nañu njukkal Cheikh Mouhamadou Lamine.
Jërëjëf.
Cheikh Mouhamadou, maanaam Mouhamadou Lamine Diaw. Ndax taxawaay bi mu fi taxawoon.
Alhamdulilah.
Dëggal Sëriñ Tuubaa, wane ko ci xam-xam.
Jërëjëf.
Ci yare ak yaru njabootam ak jàngal ak njabootam ak teg leen ci yoonu siraatul mustaqim.
Jërëjëf.
Sama wayjur sax mas na maa nettali sëñ Mbàkke, doom ji ñuy wax sëñ Mbàkke, dafa muy wayjur sëñ Moussa.
Sëñ Moustapha.
Nee na dama ko mas a seetlu bis ñëw ba toog ci wetam, ne ko am na lu sa wayjur daan def de. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko sa wayjur daal da daan def bu nawet jotee mu ne lii day am, lii day am, lii day am, lii day am. Mu ne ko waaw, moom de loolu la ko Yàlla ci. Mu ne ko waaw, yow nag damaa bëgg tey ji dama am soxla ak yitte joo xam ne damaa bëgg daal nga fajal ma ko. Mu ne ko man la sama wayjur ma noonu mënu ma ko, waaye mu ne ko waaye yitte sàngam laa yor, ñaanal ma ci rek. Mu ne ko kon bu soobee Yàlla dana fi. Nee na ba may demee la ma doon wuti damaa daje ka ma doon wuti, mu yëkkati ko jox ma te yëgguma sax fu ma jëm. Kon loolu doy naa sant Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, loolu nag li muy wane mooy Sëñ Tuubaa moom moo yor lépp.
Jërëjëf.
Moo yor lépp. Waaw, kon daal loolu ci gàttal moom lañ xam ci Cheikh Mouhamadou Lamine. Moom Mouhamadou Lamine ak it ñun suñu mbiri bopp yi ñu ci dëxëñ ci gàmmu yi ñu fi ñëw, suñu borom di ko saafara.
Alhamdulilah.
Ba ci suñu kër Sëñ Tuubaa gee, liñ ci Cheikh Mamadou Moustapha mu mag wax mi fi ne, lam ñu ca waxoon lépp.
Lépp teg nañ ci sunu bët.
Alhamdulilah.
Te moo tombeek faluk Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye maire Kelle.
Waaw.
Damaa toog mu toog, may leen ma tuuti rek, damaa toog mu toog. Ma ne ko sëñ Cheikh, mun naa ma ne ko kër sëñ Touba ga de, damaa bëgg nga jàppale ma ci ñu liggéey. Mu ne ma bu soobee Yàlla li may wut bis moo ko amee, danaa la jàppale ci kër sëñ Touba gi. Ñu bokk toog ci kanamu Cheikh Modou Moustapha mii. Mu diis ko sëñ Moustapha ne ko bàyyil. Nit du xëccoog way juróom, comme sa way juróom ngi bëgg bul bëgg. Su fi sa way jur jógee na nga bëgg. Keroog bi fi way juróom jógee ren la bëgg, Yàlla jox ko ko. Keroog laa ko ne ko lañ sëñ Modou Moustapha waxoon man ak yow Moustapha Diaw mii.
Jërëjëf.
Yegg nañ ca. Kon nag ku mel noonu, sant Yàlla rek, waa xam ni moom.
Jërëjëf.
Faarkàlla daal, sant sant sant, waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, kon asalaamaaleykum. Loolu moo doonoon Cheikh Madiaw Walo di kenn jàmbaar Serigne Touba yi, mag ñi nga xam si ne ñoo fekk ay jamonoom, dégg ngeen liñ ci wax. Mu doonoon ko xam ne si ne loo wax rek da nga bàyyi, ndax ñooñu li ñu gone gone sunu maam Baara daan nañ wax ci Cheikh Madiaw Walo ci lu bëree bëree bëri. Mu doonoon ko xam si ne yàlla na Yàlla yokk leeram te fayal na ko ci barke Serigne Bara mi nga xam ne doon liggéey ak moom. Saare baax njaboot gi fi nekk, Cheikh Moustapha Diaw xalifa Cheikh Madiaw Walo ak Moustapha Diaw ak mboolem njaboot gi ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.